Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, télévision Mbawoor, ca kaw ca kanam.
Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi fii ci dëkku diine, dëkku lislaam, Ngana Sall, nekk ci commune bi nga xam ne mooy commune bu Kell Gueye, nekk ci département bu Louga, nekk ci arrondissement bu Mbéjéen. Soo bàyyi ko fi nga xam ne moo di Ndakaaru jëm Ndar, soo ñëwee ba dëkk bu ñuy wax Ndangur Njaay, mën nga ko fa jàdde, mën nga ko jàdd ci Daara Njàqur, tabaarakallaahu, ci ay kilomètres yu tuuti. Tey nag nu ñëw fekk fi al imam. Yaakaar naa ne kenn du ko présenté réew mi, kenn du ko présenté kër Serigne Babacar Sy radiallahu anhu, waaye kenn du ko présenté kër Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Djamil, waaye kenn du ko présenté ci ëttu njàmbur, waaye ëtt bi nga xam ne mooy ëttu islam bi, waaye kenn du ko présenté itam ci kër Serigne Touba Khadim Rasoul, kër Cheikh na Sadbu. Moom mu nekk koo xam ne ñuy imaam sëñ El Hadji Abdoulaye Sall, di jàngalekatu alquranul karim, wax ko Yàlla subhaanahu wa taala. Kër gi daara mi ngi fi, waaye itam muy nit koo xam ne fu ne la doomu aadama di jóge di jariñu ci moom, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Bi ñu ñëwee nag, danañu présenté mbokk yi nga xam ne jot nañ leen fee fekk ñu teew fekkee li nga xam ne tabaarakallaahu mooy jataay bi. Ginnaaw bi nga xamee tabaarakallaahu nuyoo nañ ba pare, dañ koy jox rek sunu bàyyi mu nuyoo. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum dafa rëy, ndax Yàlla wax na ko juróom benn yoon ci Alquran.
Juróom benn yoon.
Juróom benn yoon la ko wax ci Alquran. Sëriñ daara yi nag dañ ko daa tënk, ñu di ko tënkee ka ka la bi u la ti.
Muy lan?
Waaw, mooy takk yi, moom lañ koy tënk. Waaye duñ ci dem nag, ndax kon day yàgg. Li nga xam ne moom la sëñ Mbay Njaay Mbajaar di laaj, ba mu bàyyi itam yépp tax ko jóge Mbajaar Njaay ñëw fii ci Ngana, dëkku maamam, fekk fi Alhaji Abdoulaye Sall di waxtaan ak moom, bëgg mu xam la ko cosaani Ngana Sall. Cosaani Ngana yi nag, xëy na lee tuut naa ci, waaye man ci li ma ci xam, ku ko ci jëlee, bu dee desit la muy des du bari de.
Mooy cosaanu càlleen yi.
Waaw, cosaanu càlleen yi. Li ma ci jot a xam.
Mais càlleen bi, càlleen wolof lañ wala tukulóor lañ, fan lañ cosaanu?
Ay tukulóor la ñu ñëw cosaanoo Fuuta.
Ah, bismillah.
Ko ñuy wax Samba Lamtoor Ili Banna mooy seen maam. Kooku moo jur Bakari, ñu naan ko Bookor, moo jur Ibrahima, moo jur Samba Maane Ba, moo jur Ousmane Sall. Ko ñuy wax Ousmane Sall moo ko jur. Bi ñu gàddaayee Fuuta nag, Yàlla dogal maam Ousmane moom Ndar la des.
Ndar.
Ndar. Foofu ñuy wax gétti Ndar, moom fa la des.
Dañ fa dëkkoon wala dafa ñëwoon mu?
Dafa dëkk, am fa njaboot. Ousmane yi fa nekk ak Abdoulaye yaag Omar yaag yépp mooy seen maam, maam Ousmane Sall. Ki ci des di Muuru Sall, mu doon juróom, moom dafa jàll ca wàllu wa, dëkkoon dëkk bu ñuy wax Bambu.
Bambour.
Bambu. Bambu ci île bi la bokk. Fa la dëkkoon, naroon faa dëkk, di leen digal li Yàlla digale, di leen tere li Yàlla tere. Waaye séeréer dafa doy waar, dañoo dëgër bopp. Fi mu rëdd def ko jàkka, bu bët setee rek, bu dikkee fekk ñu jalal ko fi ay loolu ñuy wax sippax.
Sipax.
Sippax ak di ko jal ci buntu néegam, bu yeewu, bu ci tegee tànkam, bu fekkee jàppoon naa duutu mën a dem.
Mu mere foofu, dem sanc dëkk bu ñuy wax Bamba Càlle.
Bamba Càlle gële ci Saalum wala?
Waaw, Bamba Càlle gee ci Saalum. Waaw, sëñ Abibu Sàll mooy doomam. Sëñ Abibu Sàll nag, téere bu ñuy wax Nooru Lanwaar, nga xam ne boo ko dee yër bu mu yàgg da ngay defee ne xilaas saab la, moo ko liggéey.
Xam naa kon waa Dimasq yombul, foofu lañ bokk.
Waaw, waa Dimisq maam Cheikh Baye Cheikh Tidiane Sall moo ko dëkk. Waaw, Cheikh Tidiane Sall moomu, maam Abibu Sall moo ko jur. Moo dëkk Dimisq. Juróomi góor yooyu, ñett ñi ci des nag, ñoom dugg ci àll bi. Bi ñuy dem di dem ba Yàlla dogal, xam naa foofu leen Yàlla natoo, dëkk bu ñuy wax Njis Jàmm.
Ci boor Sagata.
Ci wetu Sagata Geet. Njis Jàmm googee, foofu la ñu wàccoon. Am fa ab diir nag, am fa ab diir, xaw nañ faa yàgg, xam nañ fa ay at. Waaye at mu njëkk mañ fa wàccee nag, xam nga rek tukkulóor moom, li ñu ko tudde bay làq yelwaan dunde.
Bay làq?
Bay làq yelwaan dunde.
Mooy lan ci wolof?
Denc sa yëf rek di dend di dunde alali ki ne. Loolu mooy, loolu lañ jéem tukulóor yi. Waaw, ba ñu xëyee nag, Mama Samba Mané mi nga xam ne mooy seen kilifa, moom fu ñu mën a jëm mooy toog ci dal bi rek, moo fiy toog. Boo xool ak Ibrahima ñoo dem Madiali, gàddu seeni mbuus. Ba tax na sax soxna si nga xam ne moom lañ fi jëkk jëkk jël, ñaan ko Anta Dikke Sàmb, Njob Sàmb googee la dëkk.
Njob Sàmb.
Njob Sàmb gee.
Ak Cembar.
Waaw, soriwul ak Cembar. So foofu, waaw, Njob daal mooy Njob Kalang ak yooyu yëpp ay Njob la ci wetu Kaneen. Ba ñu demee di fa Madiali, ba ñu majaalee ba di wër dëkk boobu, dañuy toog ca wetu garab ga fa teen ba di noppalu. Ñaari xale yu jigéen yenn seeni bagaan dugg ci kër góor gu ñuy wax Seega Sàmb.
Seega Sàmb.
Seega Sàmb. Seega Sàmb moomu moo doon baayu Anta Dikke Sàmb. Ñu toog ba mu yàgg ci garab bi ñu defee dañuy dem. Bookor ne Ibrahima mag ji, ñaari xale yi yenu ndox bi jëm ci kër ga de, man benn bi dama ko bëgg. Mu ne ko: "Ah déedéet, ñeme ngaa nekk ci dëkk di wëri lu yelwaan, ñu jële sarax bu noppi nga wëlbati ko di bëgg soxna. Boo demee kenn du la ko may de." Mu ne ko: "Xanaa Yàlla du ko dogal? Ko Yàlla dogalee daañu ma ko may." Waaye ju ko rek gunge ma nu ànd dem. Mu ne ko: "Ah, man bu ndeen du ma wax de." Mu ne ko: "Ah, bu ndeen bokk nga toog rek man ma wax." Ñu ànd ñëw ci góor gi Seega Sàmb toog. "Ah, yéen ma defoon ni ñibbi ngeen, yéen fi jaaroon di majjaal." Mu ne: "Waaw, noo fi jaaroon di majjaal, waaye dëkk bi dañ ne dañ doon noppalu fee. Waaye ñaari xale yi ma romb daal, yenn ndox mi dugg ci kër gi, kenn ki dama ko soxla." Mu ne ko: "Soxla pour lan?" Mu ne ko: "Soxla, soxla." Ne ko: "Ah waaw, bëgg naa ko de, moo ko Yàlla joxee de, bëgg naa ko." Góor gi ngay dënd bu yàgg, mu ne ko: "Da ngay dem waaye sa kilifa mu ñëw, ndax man duma ko lekk, duma ko naan, moo ko asakaayam. Boo woo sa kilifa mu ñëw daal, moo woo samay kilifa, mayit am naa ay mag, ma woo leen ñu ñëw, bu nu bokkee toog waxtaan, bu la ko Yàlla joxee danga ko jot. Gannaaw nee nga moom ko Yàlla defee kenn du ci mën dara."
Est-ce que
Daal di gàddu seeni mbuus ñibbi, ñibbi, ñibbi ngi si jàmm. Bu ñu dikkee ma wax ko maam Masamba Maane, kooku mooy Masamba Maane Ba, moo jur ku ñuy wax Madani Sàll mi nga xam ne nag danaa leen wax Madani Sàll ay doomam bu ma agsi ci Sëñ Abbas Sàll bi.
Radiyallahu taala anhu.
Waaw, danaa leen wax ay doomam bu ma agsi ci Sëñ Abbas. Ba mu ko waxee Masamba Sàll, Masamba ne ko: "Ah waaw, baax na, bu subaa nañ ca xëy." Suba jot ñu daal di ànd dem. Waaw, salaamaaleykum. Mu ne maaleykum salaam. Mu ne ko: "Ah, tukulóor yi dellu si nañ de. Man dunoo si lu nu bëgg loo xam ne lii moom wax dëgg Yàlla dañ koo bëgg de." Ko lan? Mu ne ko: "Xale bu jigéen bi ma la waxoon, sama kilifaa ngi nii." Mu ne ko: "Bismillah, toog leen ma woo samay doom yi baay. Man de doyuma ko dara, duma ko lekk, duma ko naan, day ci rek." Mu daal di woo doomi bàyyi ba doomi bàyyi dikkee, mu wax leen ko, ñu ne ko: "Loo gis da nga ci dugg, waaye tukulóor yi de boo duggee ci ñoom ak sa doom yi, balaa la nga dégg leen Fuuta." Waaw, moo leen: "Ah, man bu ma leen déggee Fuuta na am set bu baax rek. Man du ma ko jël te yéen du ngeen ko jël, yéen a ko jur. Gis naa ñu baax kay, nañ leen ko may." Yolaan bi ñu yolaandoo daal dañoo amul rek, waaye Yàlla mën na leen a jox. Waaw.
Daal di waxtaan jubóo, ñu may ko ko muy soxna Anta Dikki Samb. Ñu am fa 2 at kepp fa gis jàmm, daal di fay jóge, ndax la tax ñu jóge fa foofa dafa xat. Mama Samba Umaane Ba daal di dem ndànd ca la man denc fu njoogu, nuyoo moom, wax ko ay tànkam, ni ko damaa bëggoon koo may fu ma dëkk, gannaaw yaa moom àll bi. Mu ne ko: "Ah, man kat lépp maye naa ko, li fi des la bëriwul. Mën naa la boole sama dag bi na ngeen seeti ko. Su ngeen demee ngeen wër ko, boo ko soxlaa mu gën a la nga yor, ah, nga wax Nga wax sama dag bi nga dëkk."
Nga jël.
Ñu ànd dem, ñu wër ko. Mu ne ko: "Lii kay ñaar jana la maamoon, kon kay téye naa lii." Boo demee ne ko téye naa ko. Dag bu daal di wàññi ko. Foo ko mos a fekk nag, bu waree faso it teggi da cee daajoon pont boo xam ne ci la daa wékk daaji.
Lu mu ci jublu?
Bëgg fu ko ñaan jote rek mu ñaan. Mu daal di rocci aw kayit, daal di ciy def ak ñaanam, lem ko, jox ko dongo ba, ne ko demal suul ko ci taatu garab. Lu yàgg-yàgg nag moo la ko yónnee di la ko laaj, na nga xam fi mu nekk. Mu suul ko ci taatu garab ba ñu ñibbi gis jàmm ba am lu mat weer mbaa 2 weer sax. Mu ne ko demal ca foofee nu demoon garab ga, téere boobu ma la joxoon ko suul ko ci taatu garab ga, demal seet ko, bu garab ak nu garab ga mën a mel rek, na nga may téere bi, te boo dikkee nga wax ma ni garab gi mel. Mu dem suli téere ba, fekk garab gi wow koŋ, mel na lu dee woon daaw. Mu daal di ngàbb téere ba dikk, mu laaj ko ci pulaar, ne ko garab ga day, garab ga dee na de. Mu ne ko dee na? Mu ne ko dee na, wow na koŋ. Wow na joojee nag mooy wowlu.
Ah, moo andil wowlu.
Moo andi wowlu.
Mooy wowlu Sàll gi ci wetu Mbajaar.
Waaw, mooy Mu ngoog, mooy wowlu Sàll googu.
Gën koo xam ci Daaru Sàll.
Daaru Sàll ñoom murit yee ko tudde rek, waaye ñun sunu maam ya tudde wuñu ko woon Daaru Sàll. Ñoom wowlu Sàll lañ ko. Wow na, garab gaa wow, ñu ne ko wowlu, wow na. Waaw, loolu mooy sababu wowlu gii. Léegi nag mu daal di foofu bagaasam, ñu daal dem dëkki wowlu. Mu ne fii daal dinaa fi dëkk, ndax xam naa ne buur du ko yab, buur sax mën na fi bañ a ñëw, kon fii lay dëkk. Loolu moo indi wowlu gi. Ba ñu fa dëkkee ba am ay at nag, Mama Samba Umaane Ba ne fii daal ba tey gi rek la ma doon bañ fa ngir jàmm moo fi nekk, dafa xat. Danaa wër bu may jekkuñ ma may te yéen ñaar ñii ngeen xaj fa, ma yóbbu leen fa, man ma toog fii. Mu daal di xëyaat takk façon war di wëndeelu di ñaan, di wëndeelu di ñaan, ba ñu may ko fii. Ñu ne ko foofu de mën nañ la koo may, ndax ka fa nekk bayul góorul, moom suuf lay liggéey, muy ku ñuy wax Gànna.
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 Gànna moo nekkoon fii ngeen nekk.
Gànna nekkoon fii nu nekk, waaw. Jàndam gee nga seen ak seen boobee ci wetu guy googa ñuy wax xafara ak maram ceew, foofee la Gànna dëkkoon, foofu la daal suubi. Mu ne ko doo ko fa yàqal dara, ndax moom suubay métier, waaw.
Kon moo war a waral turu Ngànna wi wala?
Ñii nee ñu Gànna moomee waral turu Gànna wi, ñii ne Ngànna Gana, Gana ga ñu dëkk ca Fuuta. Gana googee moom lañ tuddee Gànna. Am ñu ne Gana suñu dëkk ba ca Fuuta Gana la tudd, ñu ne Gana moom lañ tuddee Gànna. Ci jekk-jekkal nag Gànna mi ñu fekkoon tax rek ñu am ñu wax ne mooy turu Gànna yi, waaye Gànna ga ca Fuuta moom lañu tuddee Ngànna Sall gi.
Moo waral dëkk de.
Moo waral turu Ngànna bi, waaw. Loolu nag wax dëgg Yàlla, xam nga ne man fekkewuma loolu ndax Ndax dëkk bi fi mu toll tamit am na 400 at ak 46.
Déedéet, déedéet. 400 at.
Ak 46.
Ak 46.
Ngana Sall am na ko léegi.
Ci 2023 bi.
Waaw, xam naa ci ñi mën a calculer, buñ ko calculé noonu ci année sàngam lay doon ci tubaab, dana yàgg.
Dinañ ko xam incha Allah.
Waaye nag am na ay dëkk yu ñu fi jiitu, ndax ay paara nu fi jiitu ak i kër mbaalo, ndax ci seen suuf yi rek ci lañu fi nañu coppati fa boole ko, moom lañ ñu jox, moo tax bari wuñu suuf.
Ah, dañu jël ci kër mbaalo.
Waaw.
Jël ci paar.
Ah.
Ok, maa ngi soog a dégg, waaw.
Jël ci sañ, jël ci kër jaraaf. Waaw, kër jaraaf njàmbur. Yooyu lañ jël boole ko jox na ko, jox ko sama maam. Maam Samba Maane Ba moomu nag moo jur Madani Sall.
Waaw.
Bi mu ko juree nag, Madani bi mu tolloo ci njàng, mu daal di ko yët maam Amari bu Dia.
Ci Njagu Rëy.
Ca Njagu Rëy.
Waaw, Njagu Rëy.
Amari Buubu Ja, borom xam-xam ba.
Waaw, borom xam-xam ba. Man mii am na wet goo xam ne moo ci sama maam. Sama maam Fat Jami jur sama ndey.
Waaw.
Ci Amari Buubu Ja la bokk. Ba mu ko ko yitee mu di ko jàngal, di ko jàngal ba mu mat a takk soxna, mu far ko fa téye, may ko fa soxna, dagal ko fa àll, dagal ko fa tool. Kër gee ñu fa am tey, waa kër sëñ Abbas Sall yi di fa dem, loolu mooy sabab bi.
Kon sëñ Abbas Sall direct la ci Càlleen gi.
Direct la ci Càlleen gi. Fii ci Sénégal dama lay wax ne bu dul kër googee leen Amari Buubu may, mënuñoo moom feneen. Ngana Sall gi rek lañu mën a moom wala wowlu.
Ah, kon waa kër sëñ Abbas, maanaam sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sall mi xalifa bi, ñu ngi koy ziar di ko ñaan mu yàgg fi ak sëñ Lamine, ñoom suñ ñëwoon fii mën nañ moom dëkk bi.
Waaw, waaw, bu ñu fi magee, seen maama ko ñaanoon, bu ñu fi magee man koo moom. Waaw, ndax Ngana moom ci cosaan ba léegi mag moom la. Mag moom la. Ku ñuy wax Serigne Ibra Anta Gueye, nekkoon borom wërsëg, borom daraja. Magam dénkoon ko dëkk bi. Ba mu demee ba mag ji faatu, ñaan ko Masamba Maye Sall. Ba mu faatoo, waratu la moom dëkk bi, Masamba Yacine Kan. Man ñi nee ñu Masamba Yacine Kan, jama gi mbay ak béy.
Est-ce que
Kooku moo war a moom dëkk bi. Mu ne nag ku ko mën a yilif nekku fi. Waaw, ndax gàngoor gi bari na ci nit, bari na ci jur, bari na ci wërsëg daal. Ba mu yëg ci bopp mu ne ku ko mën a yilif nekku fi. Duma ko jox kenn, ndax ku ma ko jox nga di ma jéeme yilif te mënoo ko. Ñu dem ba ci jaraaf Njàmbur wali ngaro. Ba ñu demee bi ñu laayoo ñu yeey ko, mu dikk ne la ma leen waxoon rek, du ngeen ma yilif, bu ngeen ma yeeyee seenum dëkk ngo, mu wuti ab dëkk. Mu daal dem ci Sambu Nduur. Sambu Nduur boobu mi ngi dëkk Ndànd. Mu ñaan ko fu mu dëkk. Comme ni mu waxoon sama maam Bookar ak Ibrahima rek. Mu ne ko, ah, la ma dese bëriwul, demal seet. Boo jaralee doxu nga jël ko. Daal di koy boole ko dàgg, mu di ko xool ko ne ko boo demee nekku jël naa ko, mooy kër Ibra Sall gële.
Ah, mooy kër Ibra gële.
Mooy kër Ibra gële.
Ah, ci commune bu Bandañ.
Ci commune bu
Baye Thierno Sall rahmatullahi alayhi dëkkoon.
Mu ngoog, moo jur baay Mor gi mi jur Thierno. Koo koy baayam. Bi Yàlla dogalee nag, bi Yàlla dogalee mu sanc, borom barke la, musul ñaan kenn am xëy wala ngont ci bi muy tox. Te amoon na lu mat 30 néeg, li mag ñi wax. Bis bi nekk daañu toxal ñetti néeg, samp ko, muur ko ay per, door a reer. Te kër Ibra ak fii war naa mat, war naa mat.
Sori na.
Sori na de.
Ñaar diggante moom Ngumba rek 7 kilomètre la.
Waaw, diggante moom Ngumba 7 la. Kon mat na 10 kilomètre ak 5. Waaw. Waaye néegam yooyee musu koo xeddi. Pere rek la ñuy laawi, ñii yenu jën yi, ñii yenu per yi, ñii yenu néeg bi. Ñi topp ci ñoom mën nañu attanum néeg, bu ñu sonnee ñu jox ñu topp ci ñoom. Waaw, loolu la woon. Ba mu sanc 30 néegam yooyu, kenn niiwul maa ko ci mos a may loxo. Waaw, te it bi ko Yàlla moomeet, wane na kiimaan yoo xam ni ci moom la su ko mosoon a gise. Te boobaak léegi kenn gisaatugu ko.
Muy lan?
Ay saab-saab yu mu jënd jëmbatoon ca wanagam.
Waaw.
Dafa waxoon ne saab-saab yi bu ma fi jógee nañu ko gor def ko ay tëralu ci bàmmeel bi. Ba mu fa jógee, na ma ko waxee woon, dañoo gor saab-saab ya def ko ay say yenu ko. Ñi yenu néew bi, ñi yenu saab-saab yi, bant yi. Bi ñu dikkee.
Maanaam kër te dëkkam la gaañoo.
Dëkkam la gaañoo, kër Ibra la gaañoo.
Ñu yenu ko indi si ko fii ci
Ñu yenu ko indi ko fii ci Ngana. Suul ko ci fee barab bee ñu wax Maliki Dënd. Fa la ñu ko suul. Sunu kër la foofu, nun ñëpp fa la ñuy suul am néew. Ndax dëkk bi kenn ku nekk kër ga ngay suul. Waaw, moom noo bokk kër, foofu la ñuy suul. Ba ñu ko suulee, jël tërul ya teg ci bàmmeel ba, suul dem. Ñu teg ci lu mat 2 weer, ñett rek, ñu gis tërlu ba jebbi.
Jebbi.
Jebbi. Loolu ci moom la su ko mos a gis. Tërlu bu jebbee ci bàmmeel, ci Ibra Anta gi la su ko mos a gis.
Allahu akbar.
Man mii ak samay morom, bu nu masaan di taxani njàngu daañu ci yéeg. Mu defoon saab-saab bu am ay doom, doom yu gudd, ci Ibra Anta gi lañ mos a gis loolu. Waaw. Ibra Anta gi moomu, wax dëgg Yàlla, booba yooyu jamono moo fi nekk, ndax sama maam bi ko fi waroon a tollanti bokkuñu jamono. Barama Anta Jaañ. Barama Anta Jaañ moom itam wax dëgg Yàlla, ku Yàlla mayoon la, ndax moom rek moo daa jóge fii ak yenn ñenn ci ay doomi baayam di ànd ak Maba Jaxu Ba.
Ah, ca jihaad ja.
Ca jihaad ja.
Kon Ngana Càlleen yàgg nañoo bañ de.
Bañ nañ, yàgg nañoo bañ. Waaw. Te daa ànd ak Maba. Seen yoon wu jëkk wañ jëkkee dem, war ay loo ak i fas. Ba ñu demee, ba ñu wàccee loo ya, defar seeni bagage teg, dal di laajte borom.
Dëkk bi, kan moo moom somb? Somb gi, kuy borom dëkk bi? Ñu ne Buur Siin Lang Xàcc, bokkul ak Buur Siin Kumba Ndoofeen. Buur Siin Lang Xàcc moo jëkk, moo mag. Maa ne sax moom lañ ko tudde. Bu Buur Siin dikkee, mu ne ko: "Yàlla ma yónni ci yéen de, dajaleel sa njaboot ñu ñëw wuy si ma fii." Mu daal di wër dëkk bi yi jege dëkk yëpp, woote ñu ñëw def mbooloo. Ñu daal di jël mbuusi puutar yi ñu yoroon, lal seeni mbalaan, sotti ci puutar bi, di xamal séeréer yi. Daal di génne alliw yu bari, ne leen: "Yàlla ma yónni ci yéen." Buur Siin ne ko: "Lu leen Yàlla yónni?" Mu ne ko: "Xanaa yow, Yàlla daa bëgg ngeen di julli julli juróom, ku am alal ju mat asaka nga génne ko asaka, ku am lu la yóbbu Màkka nga dem Màkka, te dëkkal ci sa làmmiñ nag ashadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Loolu mooy li jëkk, moom ngay jëkk a wax, ñii door laa war." Mu ne ko: "Ah, Koraxee, li nga wax diis na de, waaye nag daanu seet, da nga ne may délai. Boo nu mayee délai nu waxtaan fi, bu ngeen jël siwaatee daañu la nangul." Mu ne ko: "Délai bi noo bëgg mu toll na?" Mu ne ko: "May ñu 2 weer." Mu ne ko: "Waaw, moom 2 weer yëgul, may naa leen 2 weer." Ba ñu fa baatee seeni bagaas, defaru ba jekk, waraat seeni loo ak seeni fas di ñëw. Sama maam Baraama Anta Jaañ ñee na ko: "Maba, loo yàkkamti yàkkamti bu fi ñëw te àndunu de, boo fi ñëwee te àndunu du baax de." Mu ne ko: "Lu tax nga wax loolu?" Mu ne ko: "Du Yàlla la may nga jiite nu ngay kilifa gi? May googu la Yàlla may, dama may sama may xamal ma loolu." Mu ne ko: "Ah, baax na, parce que Yàlla nañ dem." Bi ñu dikkee, Maba yàkkamti ba dig ba desee 15 fan, sama maam ñoom di waaj fii ci Ngànna ak ñi mu daa àndal, doomi baam yooyu.
Maanaam bàyyi ko fii Ngànna pour xeex yi.
Waaw, pour xeexi, takk seeni fas di war di dem ci Maba.
Ci càlleen.
Ndekete Maba moom yàkkamti na ci diggante bi. Bi dig bi desee 15 fan rek la woo gàngoor gi mu amoon fii ci Ñooro, ànd ak ñoom, ne leen nañ dem, bu ñooñ dikkee fekk na ko. Yàkkamti waaye baaxul.
Te somb ga la des.
Ah?
Te somb ga la des kay.
Somb.
Waaw, fa la des.
Waaw, waaye suuluñu ko fa nag.
Ah, Maba kon suuluñu ko fa.
Déedéet, fu ñuy wax Cun Cun lañ ko suul. Diggante Somb ak Cun Cun nag daanaka benn la rek, waaye Cun Cun lañ ko suul. Ndax amoon nañu ko nanguloon, ba ñu ko gañee rek la ko ñooñu daal di ko yóbbu ko Cun Cun suul ko. Ba mu yàkkamtee ba dem nag, ba ñu eggee seeni bagage, daal di génnaat pour ba lan balaane sotti, defar seeni fetal ak seeni jaasi, gaañe ñoom taxaw feek seeni fet. Ba mu jalee puutar bi ba wax ak Buur Siin Lang Xàcc, Buur Siin ne ko: "Waaw, ma tàggu Yàlla." Daal di xool ci asamaan si nii rek, ñun ñii xool ci kaw, xool ci suuf rek, taw ba daal di sóob.
Allahu akbar.
Ba taw ba soobee, puutar ba tooy xëpp.
Yàqu na.
Yàqu na. Fette yi daal di dal. Ñu daaneel ko. Ñu daal di ko jëkkante, jël ko, yóbbu ko Cun Cun, suul ko foofa.
Ñu yóbbu ko
Cun Cun.
Cun Cun. Lépp ñoo ngi ci askanu nga Càlleen.
Ci àlleen rek.
Yàgg a bañ.
Ñoom ñu daal di defaroo fii, ñoom bi app bi jotee, defee ne Maba mi ngi ci li ko góor gi waxoon, da ndeket nekku ci. Bi ñu doxee seeni fas ba dem dëkk bu ñuy wax Mbeelaka Jaw.
Mbeleka Jaw gële.
Fa la ñu daa dal di fa fanaan bu ñu xëyee takk. Ba ñu demee Mbeelaka Jaw, séeréer bi ku ñu wax Makumba Juuf la.
Ci waa Ngànna ñoom histoire.
Mooy leen: "Suma tukkulóor yi de ñëw nañu. Fu ngeen jëm?" Ñu ne ko: "Fan daa dem." "Ii, xanaa yéen yëgu leen li xew?" Ñu ne ko: "Lu xew?" Ñu ne ko: "Seen mbër ma daanu na, daaneel nañ ko de." Ñu ne: "Ah, day aay ci tukulóor yi rek."
Maanaam diggante séeréer ak tukulóor.
Waaw, war seeni fas dem dëkk bu ñuy wax Ngooj, ca këri Njaayeen yi. Fa la ñu daa dal. Ku ñuy wax Amadou Njaay, ba mu demee moo leen ne: "Tukulóor yi, yéen de yërëm naa leen. Waaw, fu ngeen jëm?" Ñu ne ko: "Fan daa dem." Mu ne: "Ah, mbër mi daanu na, seen mbër mi daaneel nañu ko, ba ngeen wàññiku." Ñu ne nag comme waxoon nañ ne ko ci Mbeelaka
Wax ko waa, mu wax ko waa Ngànna.
Waaw, comme waxoon nañ ko ci Mbeelaka Jaw, wax nañ ko fii ci Ngooj, ba ñu wàññi. Waaw, ba ñu wàññi koo nag, xam nga rek mag njëkk ñi seen biir, mu ne sul ne Yàlla la, mu ne sul ne du Yàlla. Ba ñu jógee foofa lañ jaar dëkk bu ñuy wax Ngay, Tojtal Ngay li ngay dégg.
Ngay.
Waaw, boobee lañ ko toj.
Ngay Maam Balla.
Waaw.
Ngay Maam Balla.
Ngay Maam Balla.
Waaw, ngay, waaw, waaw, waaw.
Am na ñoo xam ne fii ci dëkk bi, foofee ca toj loole bañ fa demee, bi ñu ñëw lañ fi indaale seen maam fii. Waaw, xam nga loolu nag mën naa nuru Yàlla, mën naa nuru doole. Waaw, ndax Yàlla moom mooy kun fa yàkkoonu, moom lu mu ne kun rek loola sotti. Waaw, boo déggee, boo demee ci Ibnu Ashir ba ma ngi naan: law lam yakun wasful xinaa la huftaxar, law lam yakun bi waahidin lama xadar. Mu ne man Yàlla bu ma nekkuloon di kenn, ah, kon du ma dogal dara. Bu ma nekkuloon di kenn, kon damay aajowoo ci nit di soxla ci ma Samba mbaa ci ma Demba, demal ci mën Njaay mbaa demal ci Mbay wala Mbay boo nee nee ko. Waaye du noonu. Yàlla moom mooy kun fa yakun, mu nekk. Bi loolu jàllee nag, sama maam ji mi bàyyi ñu di ko wax Masamba Jaaga.
Masamba Jaaga.
Waaw. Mu dégg Sëriñ Tuubaa njaareem, boobu la Sëriñ Tuubaa door
Radiyallahu taala anhu, wala si Mbakke Maram.
Mu ne ku baax kooku ñuy wax ci njaareem de danaa ko seeti. Bu ma ko seetee tam doy ma, ma jox ko sama bopp. Bu ma doyul nag ma ñibbi. Danaa ko yóbbaale sëriñ it. Sëriñ bi lu muy doon, xanaa baa gi mu yoroon ak baa la yoroon, Banjooli.
Ah, Banjooli Njaay.
Banjooli Njaay la yoroon. Banjooli gu mat.
Baa, baa.
Waaw, mooy baa. Banjooli mooy baa. Sunu bàyyi boo xam ne bii moo doon kilifaam, nekkoon na moom, nangul ko lool. Ñu naan ko Muur Sill. Moom la woo ba mu ñëw, mu ne ko baa gii, kooku may dégg ci njëriñ, dama koy seeti. Te dama koy yitaale baa gi. Te yaa koy jiital. Na nga ko yóbbu, da ngay am ñaari fan ci àll bi. Man ma door xëyee fii nag dem moom dugg saxaar.
Mag ñee baax.
Waaw.
Lu baax rek.
Bàyyi Muur daal di xëy ak baaga. Faana àll ñaari yoon ba ka ñetteel ñu daje fa. Bàyyi Muur fa jiitu sax, fekk na ba mu dee jox ko dong yi, dong yi daal di ko yóbbu ci wenn wanag, ub ko fa. Nekk fii si Mama Samba Jaaga ak nuyoo ni ndaw lu yor Banjul yi, ndax ñu ne ko ah kay yaa yónni, mu ne maa ko yónni. Ñu daal dem ci moom ne ko sa kilifa gi la yónni woon ko ñëw na. Mu di ko nuyoo moom, mu ne ko Muur kañ ngaa fi? Mu ne ko xaw na maa naaj, naajuma ak ci loolu. La nga ma yónnoon dee nga ca wane wee. Mu ne ku baax kii bii dégg de laa bëgg a gis. Ñu daal dem wax ko Serigne Touba.
Radiyallahu taala anhu.
Serigne Touba ne leen naag si. Ba mu dikkee nuyoo moom, mu ne ko ana nga bawoo? Mu ne ko xaw na maa sori de, maa nga bawoo ci wetu Louga. Mu ne ko ci ban dëkk? Mu ne ko dëkk bu ñuy wax Ngana Sall. Mu ne ko Ngana Sall googee de amoon naa fa am sayer. Amoon naa fa am sayer de. Mu ne ko noo fa amee woon sayer bi? Mu ne ko ah, loolu ñuy wax mbokk daara de laa bokkoon ak moom ci la dara man kër ma Samba Maane. Waaw, loolu de seqoon nañu ko. Jóge woon nañ fa it doon nemmeeku ku ñax Muur Baraama Jaxate. Waaye kooku moom taxawuñu fa. Xam naa buñ fi amee weer mbaa la ca tegu du bari.
Wala ci kër Jaaje.
Waaw. Ba ñu fa jógee, ñu dem Njoosi. Njoosi googee nag fa la ñu teqalikoo, kenn ku nekk ñibbi.
Booy bëgg ci booru Daara Jolof.
Waaw, Njoosi. Soriwul ak daara.
Ñoo taxaloo léegi.
Man na xaw fu mu nekk sax.
Sekk lañ sant. Mu ngi nii sëñ Mamour Seck sa village.
Waaw. Bañ fa demee daal, bañ fa jógee, la ko ne ñibbi këram. Ba tax na sax maam Serigne Touba Seet si na sama maam Sayer fii.
radiyallahu taala anhu.
Waaye
ah, kon maam Sayer moomu lay wax.
Waaw, maam Sayer moomu lay wax. Seet si na ko fii. Waaye bi mu dikkee fekku ko fi. Yàlla dogal ko. Waaw, ba mu ko laajtee, dañ ko ne Sayer dafay génne woon démb. Mu dem. Ba mu demee ba tekkee lu mat weer, maam Alaaji Malik ñëw na fii di ko seet moom it.
Radiyallahu taala anhu. Ay.
Waaw. Bi mu dikkee seeti ko moom itam fekku ko fi de. Waaw.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp kenn fekku ko fi, ku ci ne da ko fekk génn. Muy daa dogul, xam naa bu ko fi fekkoon du ci ñàkk mu téye. Waaw, xam naa bu doon moo doon sunu taal.
Bàyyi bala nu sori foofu, bala nu des waat ci histoire yi, da nga am foo laal fa am solo. Ndax dama gis Ngana buñ leen tuddee, tudd kër Serigne Touba. Yaakaar naa ne biñ di xale daanañ dégg sunu baay ba nekkoon Daaru Moxti, waaye itam ak ku mel ne sëñ Ibrahima Sall, waaye itam buñ tuddee kër Alaaji Malick, comme ni ñu ko wax tey, buñ ne taawu Serigne Babacar rek xel day dem fii. Non, naka la demee noonu?
Loolu ni mu demee, li ko waral, sama magi baay man, ñu di ko wax sëñ Ibra Seynabu, ndax Daamal daaru loolu moom la laxasaayu woon.
Est-ce que
Moom la liggéeyal ba mu wàcce ko.
Fan la njabootam nekk moom?
Njabootam a ngi Louga, Thierno Sall.
Ah, Baye Thierno Sall.
Am Ndial Sall mais ci Touba. Ak ku ñu doon wax Yaas dafa gaañu. Jigéen ñi, jigéen benn doom bu jigéen ñi dundatul. Ah kay, am na benn doom bu jigéen ñi dund, Maguette Sall. Maguette Sall ngi fi kooku. Ah waaw, Maguette Sall ngi sama jarbaat yoon Ibra Sall. Ñooñu bàyyi Ibra Seen moo leen jur. Ibra Seen bu mooy seen bu mooy rakam, ñooñu la ma Samba Jaaga jur. Waaw, ci moom lañ déggee woon mu ne maam Thierno yooyu jamono danaan la ma def pël ba rek, waaye bu kenn dikk naan la ma pël ba def. Waaw, ndax ci li ñuy wax, dañoo wax ne maam Thierno dafa dem Ndar, dem ci borom Ndar ne ko dafa am rab yoo xam ne boo ko gisee da ngay defee ni nit la tudd nit. Lu ma bañ ñu yàq.
Yaakaar naa ne moom itam am na fi mbokk de.
Seydi Jamil, man mii toog doomam laa. Waaw, ndax Seydi Jamil, maam Umu Xayri Sall Mooy waajuram wu jigéen.
Borom Faas.
Umu Xayri Sall, maam Malick Sall moo ko jur. Maam Malick Sall, Birama Anta Diop, Birama Anta Diop moo ko jur. Birama Anta Diop moomu nag, Sayer xari Sayer Anta Diop, Birama Kumba Joor moo jur maam Malick Sall. Maa juum, Birama Kumba Joor moo jur maam Malick Sall. Waaye Birama Kumba Joor moomu nag, Sayer Anta Diop a ko jur. Sayer Anta Diop, Anta Diop ndey ma nga dëkk ci Njóobéenu Belel.
Njóobenu Belel gële.
Waaw, foofu la Anta Diop.
Ah fo Ah, Njóobenu Belel.
Waaw, foofu la Anta Diop mi jur maam Sayer dëkk. Maam Sayer moomu nag, Moodu Sall mooy way juróom wu góor. Juróom lañu, bu ma juumul, wala juróom benn, ndax Moodu Sall moo doon doomi Omar Sall. Omar Sall mi Anta Dikki Samb jur. Yaa ngi may delloo ko sori.
Waaw, ba tey, parce que li bëgg lu leer rek ndax.
Modou Sall mooy moo nekkoon ci jàkkay Maam Mari.
An déedéet, Anta Dikki Samb moo jur Omar Sall. Omar Sall bi mu na ma Yàlla baal, bi mu waree am soxna, fu mu dem ñu dàq ko, ne ko demal Fuuta, boo bëggee yow demal ci Tukulóor yi.
Ndax lim nekk tukulóor.
Waaw, mu wër wër munta am, mu delluwaat Njobb, ñu jox ko fa soxna Absa Samb. Bi ñu ko joxee soxna Absa Samb nag, Absa Samb moomu moo jur Baraama Absa Samb, moo jur Moori Absa Samb, muy Absa Samb. Anta Diop moo jur maam Sayer Anta Diop mi jur Baraama Kumba Joor, mooy jur maam Malick Sall. Baraama Maram Sëy, ndey ma nga dëkk Ngen, moo jur Maram Sëy. Baraama Maram Sëy mooy xuru seng gee. Ma yeesin maa pël jeng, ma yeesin maa pël jeng moomu moo juróon Masam Maye. Masam Maye mi dénkoon Ibra Anti ki dëkk bi ba coow loolu am ci. Masam Maye moomee, ma yeesin maa pël jeng moo ko jur. Ma yeesin maa pël jeng moo jur Bakar Mbayang. Bakar Mbayang moo jur Ibra Anti ki. Dégg nga, loolu da xam naa ko ci. Ma yeesin maa pël jeng, ndey ma nga dëkk Njigéen gële. Waaw, Njigéen ca ba ceddo yi am daal, ci ceddo yi la bokkoon. Njigéen dëkku ceddo la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, foofee fa la maa pël jeng dëkk. Maa pël yaa ngi fi ba léegi. Maa pël moo jur daam jawa.
Mu ngi fi bari.
Ñu mel noonu.
Kon daal mën nañ ne Ngana Sall, ñi fi nekk ñëpp benn lañ.
Ñi fi nekk ñëpp benn lañu.
Kenn mën a xas sa morom.
Ndax ñaar dong nga sañ ci dëkk bi.
Waaw, muy kan ak kan?
Bookor ak Ibrahima. Ibrahima mooy fee ñuy wax xuru kàdd.
Xurukaat, waaw.
Fii bàyyi alay soxna mu baax ma dëkk foofu, mooy xuru kàdd, ak maam Amar Sall. Waaw, maam Masamba Jéeri, maam Paate Sall, maam Bakar, maam Bakary Xari Sarr. Waaw, ñooñu ñooy waa xuru kàdd.
Dafa mel ne kër Bakary Sall, est-ce que ñoom bokkuñu fi?
Ah kay, kër Bakary Sall mooy kër Bakary Fatim. Waaw, kër Bakary Fatim mi jur Elay Soxna moo gor foofu. Waaw, mu jur Elay Soxna, jur Madun Sall, jur Aliou Sall Kankoore ma. Ñooñu ñëpp Bakary Fatima leen jur. Moom dañoo wax sax ni Yàlla mayoon na ko doom bu góor bu mu jur mokkal na alxuraan. Waaw, Bakary Fatim.
Waa Sall, yéen a ngi dégg de.
Waaw, ñoom ñëpp mokkaloon nañu alxuraan. Baye Madun Sall, Fatiha ko gënoon a jafe ci alxuraan. Baye Modou Kumba topp ci di kaang, moom man la muy def, ku mënoon a bind, ku rafet loxo, kaang la woon. Alay Soxna kaang la woon.
Ali, ñoom ñëpp kaang lañu woon.
Ali Soxna.
Ah, Ali Soxna Kankoore la, moo ëpp na kaang moom. Sëñ Ali Ba ko jàngal.
Radiyallahu taala anhu.
Waaw, sëñ Ali Ba mii ci ngumba, moom lañ ko tuddee, moo ko jàngal. Loolu daal jot naa koo xam ci Ngana Sall.
Léegi nag gis nañu bàyyi taxawaayu ndaw yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, seen liggéey rafet, ñuy àndandoo nekk benn. Soxna yi noonu, lan nga leen di dénk bala nu jeexal?
Soxna yi moom, wax dëgg Yàlla, ku mu wóoroon ni boo amee soxna ni ñoom la ñuy mel, nga sawar a takk soxna. Dégg nañu ndigal, nangu nañoo liggéey, déggal nañu seen i jëkkër, déggal nañu seen i waajur. Wax dëgg Yàlla, xale yi itam ragal gàcce tax na fu ne waaye nga fa doo jëm di daan sa doole.
Boo demee fu ne.
Fu ne, boo demee fu ne da nga fa fekk ku dëkk Ngànna wala sëtu waa Ngànna, da nga leen a fekk. Loolu lépp bëgg teraanga ak ragal gàcce rek moo leen ko yóbbee. Ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di masawu, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla fekke ak tal, ndax lu waay talul doo ko Doo ko mën.
Doo ko mën.
Yàlla nañu defal, Yàlla nañu Yàlla defal fekke, defal nu tal, sàmm nu sàmm bépp jullit. Wasalaam.
Jërëjëf suñu bàyyi, tabarakallahu al imam, ci taxawaay bu rafet. Bàyyi tëj nga, waaye nag dafa am tuuti lu ñu waroon a jëkke. Tey buñ la laajoon sëñ Abdoulaye Sall mooy kan, lan nga ñuy wax foofu? Kan mooy sëñ Abdoulaye Sall? Moom fii la juddoo? Waaw, ndax fii la gane àdduna ak yan daara la jaar ba egsi fii?
Ah, daara yi nag boo ko limee di bari.
Waaw, tudd, ndax xam nga léegi ñu bëri ñu ngi lay seetaan fi ñu toll ci àdduna bi, am ñu lay dégg. Da nga gis sax koo xam ne dana la namm, parce que comme exemple Baye, sunu Baye Mbaye Diop mi tey, man fekkewu ma ko, mais buñ ne Baye Mbaye Diop rek, sama xel day dem ci sama waajur ak yow mii nga xam ne ak Mor Gueye ca Kaajar. Ñu ne bokk na suma baay, mais am na ñu lay seetaan. Waaw, yow fi ñu toll mën nañu xam Baye Ablaye Sall kan mooy waajuram.
Man sama wayjur Sëriñ Ibrahima Sall la tudd, ñu naan ko Ibra Fatim Ka.
Ibra Fatim Ka.
Ibra Fatim Ka moomu, Fatim Yamb mooy yaayam.
Fatim Yamb.
Waaw, dëkk ca Mbuut Fall.
Mbuut.
Mbuut. Waaye nag bi mu jógee Mbuut, Ndangoor Njaay lañu ko indi ci kër Demba Njaay. Waaw, bàjjen bu ñuy wax Fatma Njaay moo njëkk a ñëw Ngànna. Daanaka ci diggu Fatma Njaay googee sax ci la ñu xamee Ngànna. Bi sama maam Sayer jógee ci daara ji, ci li ma mag ñi wax, mu woo ko waxtaan ne ko: "Gis naa sama doom joo xam ne dama la ko bëgg a indi." Mu ne ko fu mu ne? Mu ne ko Ndangur. Mu ne ko: "Ah, mbaa bàyyi nañu nañu meloon?"
Ceddo ga.
Waaw, mbaa bàyyi nañu ceddo ga? Mu ne ko: "Ah, loola kay amul, loola kay bàyyi nañu ko."
Tuub nañ.
Mu ne ko: "Ki nga may bëgg a andil, nu mu tudd?" Mu ne ko: "Ki ma lay bëgg a andil day Fatim Njaay la tudd, ñu naan ko Fatim Ka, bàjjen baa nga dëkk Payleen Sele Jaañ." Mu ne ko: "Ah, Fatim Ka lu mu bokk ak Makoddu Fa Njaay?" Mu ne ko: "Ah, Makoddu day seen ndeyee bokk, seen bàyyee bokk ndey ak baay, waaye nag lay Makoddu du Fatim. Fatim moom ñeme naa ko." Mu ne ko: "Ah, baax na, man de yaa ma leen gën a xam, boo ma ci dugalee ma dugg ci." Mu daal di ko koy andi. Ci gàttal rek, maam fi sama baay ak ku ñuy wax sëñ Mut Sey Sall.
Alaaji Mut Sey Sall sama maam woon ci kër Sidi Mbeng.
Dañ ko ko tuddee woon.
Ah, dañ ko ko tuddee.
Dañoo bokk turandoo.
Ah, dañoo bokk turandoo.
Mut Sey mu mag a mag lañ leen tuddee. Waaw, moom Mut Sey, Mut Sey Gañsiri, Mut Sey Fët Jóob, kooku dëkkoon Ndeleer. Kooku man lu ma xam ci xam-xam moo ma ko jàngal.
Ndeleer Njaay.
Waaw.
Ak Ndeleer Jóob sama dëkk ba.
Waaw, Ndeleer Jóobeen googee nag fa laa nekkoon nag sëriñ Mat Sey Sall. Moo ma jàngal risaala, moo ma jàngal ay téere téere daal, Mat Sey ma ko jàngal.
Bu kër Sidi.
Bu kër Sidi Mbeng. Gannaaw ba nag dafa jóge ñëw kër Sidi. Waaw, waaye sama way jur wu jigéen Anta Fall lañ koy wax.
Fan la dëkkoon?
Fay leen Sele Jaañ.
Fan la Sele Jaañ.
Waaw.
Wetu Mbajaar.
Waaw, waaye ndeyam moom ci sëti Amari bu Jale Jaay yi la bokk, mooy Fët Siini Ja. Fët Siini Ja moomu nag moom la Batoor Fall jur. Batoor Fall moom la Mas Fall Xari Jóob jur. Mas Fall Xari Jóob, waxoon naa la ne la Xari Jóob yaay ma nga dëkk Njóobeenu Belal.
Njóobeen kon daal bu génn ko ba tey Njóobeen Belel.
Man ba tey génn ko ma Njóobeenu.
Wallaay, ñu ngi sëñ Pape Diop imam.
Waaw, booba daal Njóobeenu Belal googee fa la Xari Jóob jógee.
Sax sëy ñoom.
Wax naa la ne la moo seeti woon Sëriñ Ibra Sill ca Mbaakol. Déggoon ko rek, xam nga mag njëkk ñi alxuraan dañ ko daa bàkkoo di ko xeex. Ba mu demee dem ci daara ja, Sëñ Ibra nuyu ko, mu ne ko: "Looy wut?" Mu ne ko: "Man fu ma jàngee alxuraan ba mokkal ko rek lay wut." Fekk ne bind na ay kaamil, waaye dafa dégg góor gi déggin woo xam ne da ko doon seet si. Bu dongo yi bindee indi rek, mu xool seen alluwa yi, lu mu ci fore rek denc ko. Teew ko jàng ba siin mi mara ci jëwriñu daara ji ñu ko booleel. Ba mu demee nag ba am fa lu mat weer rek, mu ne: "Tey dama leen di jox sëriñ ca fanaanee tari alxuraan." Ba mu tari alxuraan ba génn ba di dikkat Yuusufa ci guddi gi, tari na ba jeexal ba dikkat Yuusuf, waaw. Ñu ne waaw.
Waaw.
Waaw, kii tari ci penc moom kan la? Ñun dongo bii di kon fii ne daa bëgg a mokkal li mooy tari. Sëñ daara ba daal di koy xëy. Salaamaaleykum. Mu ne ko waaleykum salaam. Mu ne ko ki doon tari ko? Mu ne ko Mas Fall mii. Ah, Mas Fall, yow jóge nga ma kaw, bett nga ma de. Yow de yaa ma waxoon ne fu ma jàngee alxuraan laay wut. Ndekete yooyu yaa nu dàq alxuraan sax booy seet. Waaye lu mën a xew daal na nga ma abal sama daara.
Lu koy sabar test.
Lu mën a xew daal, daara ji moom buy fanaan.
Mu waay.
Fekk waxtaan nag dongo yi. Dongo yi ne ko kii ngay génne nag, bu génne nu topp ko ndax moo la dàq alxuraan. Mu ne waaw, na dem rek.
Problème am na de.
Waaw.
Yam ko fi bàyyi.
Ah, bàyyi du ko fi ba. Góor gi daal di laxati rek, dongo yi topp ko.
Ay.
Mu yendu fanaan jële si, mu dem bël gi kër baay Samba Fassar.
Bël gay.
Bël gi kër baay maam Samba Fassar baayam. Kookee la góor gi nekkaloon. Tur wala fàtte. Ma Amar laa ci xaw ma.
Waaw.
Mu nekk ak moom lu mat 2 weer. Mu dem këram fii ci Pëleen jëli ay dongam andi. Dëkk bi fees dell ak dongo. Waaw. Ñu def bàyyi daara ba dëkk bi daj, dongo yi jeexul. Li ñu def féete ci kër góor gi. Bi ñu demee ba jooroon nag, góor gi ne ko: "Maas, ñëpp faraasu nañu de, te bu daa bëggoon bala ngeen dem ngeen faraasu ma, ndax man awma ay loxo." Mu ne ko: "Yow sa tool mutu nu xëy. Bu saa Yàlla bu subaa sa tool la ñuy xëy. Garab gu fa nekk rek nañ fa teg bagaanu ndox." Booba bagaan a xew.
Waaw.
Ne ko ñu yeewu rek dem ci teen ba. Jigéen ñu nekk yenum sa bagaan dem teg ko ci taatu garab bi. Ñu daal di xëy toppi tool bi fi saa si mu daj. Ñu daal di tàmbali ji. Ba ñu demee ba ji ba tool ba xaaj nag, lañu seen tudd saxar ba ci dëkk ba. Ñu ne dëkk baa ngay jeex. Ñu ne mu ne moom di ci féete daara ji la jàppe.
Mu waay.
Waaw. Ñu daw ñëw, mu ne sama torga de, sama torga.
Torga mooy lan?
Tor mooy yooyu ñuy tënk di boole.
Tënki alxuraan yi.
Fii du ndaag ak daat juróom. Su ma afiloo la taawloo fa laan. Wettu kondong juróom. Xayra tax siirin la taawloo fa óor.
Arabisant yi xamu leen lii de xanaa.
Ay namaam jokkoo naayo la. Tuwaaloo la taawloo fa laan. Yooyu lañ daa boole ba matub kaamil. Loolu mooy tor. Waaw, mu ne nag moom tor gaa ko gënal ba kanam. Bi mu dikkee fekk néew bi jàpp ci puj ba. Ba mu duggee ci biir nag bay fa ba leewu tor ba di génn rek, néew ba des ci kaw.
Ay waay.
Ñu jàpp ci tànk ñoddi ko, waaye lépp mi ngi beewaru tool gi rek.
La ilaha
Waaw, mi ngi beewaru tool gi. Ñu daal di def loolu ñuy wax.
Ak sëñ Ba ko dal.
Ah.
Ah, mu ne àqu sëñ bi moo ko dal.
Waaw. Moo ko dal kay.
Waaye déewu ci.
Bañ cee la dee. Ñu daal teg ay noppi kër, daal di ko ciy teg.
Lu mel ne jaat daal.
Lu mel ne jaat teg ko ci, yenn ko jëme Paaleen.
Ay waay.
Paaleen Sele Jaañ.
Waaw, bi ñu dikkee ba kër Omar Dia, mi ngi ak bakkan, waaye bi ñu génnee kër Omar jëm Paaleen nag, la roogi doog. Géwél yi ko daa wax, dañ daa wax naan: Maas Faal xari Jóob sango ba des bël gi, jànqul warul faal, jaat gaa ko yóbbu Paaleen. Loolu la ñu daa wax. Ku fa la sant Faal déggee nag, nga xam ne man seen jàmm bon bi.
Waaw.
Mooy wax loolu.
Waaw, da xam naa ne gars yi ñu classe lamp gi daal la yéene mbubb ak ñoom Cheikh Fall ak gars yooyu. Ak sëñ Sa Fall. Ah, mais Maas moomu de yaakaar naa ne meññ na ñu bari ci réew.
Ah, Maas Fall xari Jóob.
Waaw.
Ndey ma nga dëkk Njóobeen.
Waaw.
Waaye nag ma Fall Marème Loum mooy baayam. Ma Fall Marème Loum, Ibra Asta Njaay moo ko jur. Ibra Asta Njaay, Asta Njaay ndey ma nga dëkk Kala. Waaye nag Babacar Fall mooy baayam. Babacar Fall moom yi nag, moom la Samba Fali Njaay jur. Samba Fali Njaay ak Amar Fali Njaay ñoo bokk ndey ak baay, Yoro Njebi moo leen jur.
Yoro Njabi.
Yoro Njebi. Yoro Njebi moom yi ak Baraan Njebi ñoo bokk ndey ak baay. Baraan Njebi moo jur sëñ Moodu Cheikh mu jur Cheikh Ibra. Seen yaay Fali Njaay.
Yàlla nag fi yàgg te wér.
Seen yaay ngi tudd Fali Njaay.
Maam Demba Njare ko jur. Mooy taawam bu jigéen.
Mooy taawam bu jigéen.
Ci Njare Daxaar. Njare yëpp, Njare Daxaar yi, Njare bu mag. Waaw, loolu daal jot naa ko cee xam. Ku ko dégg te noonu it, na nga jéggal ma te jubantil ma ko.
Kon Baye, ñi la jox rek, wax dëgg Yàlla, ñi ngi àndoon ak rajo Régional RTS bu Louga, ànd itam site bi nga xam ne dañ ko def ngir lan? Jàngal ndaw ñi, mag ñi liñ fi nekk woon, muy MBTV, ñu gën koo xam ci Mbadiar TV.
Daara yi nga doon laaj nag.
Waaw, bismillah. Fan fii nga dalee wala?
Ah?
Fii nga dalee?
Fii laa dalee alxuraan.
Waaw.
Ba wàcc fi ñaari yoon.
Kan moo la doon jàngal?
Sëriñ Modou Farimata, sëñ Modou Say Sall. Modou Sall, mais bàyyim Njaas ba dégg ma Jaañ ak Ibra Fati. Kooku moo ma jàngal ba ma wàcc fi moom ñaari yoon ak genn wàll.
Waaw.
Moo door faa jógee. Ma dégg ne Mbay Jóob de, doomu Baay Galaay Jóob, ma nga Pàqi Kebe. Ma fekki ko. Foofee laa fekkoon sa baay.
Foo fekk man sama waajur Mbay Astu.
Mbay Astu boobu foofee lan ko fekk. Xaw ma moo fa fekk Mbay, xaw ma Mbay koo fekk.
Mbay.
Waaw.
Mbay moom fa fekk.
Am na lal bu ñu doon jëli fa leen sax, maa ngi moom ak Mbay mii. Ak Noo yenu yoon lal ba ci guddi fa leen.
Baay Mbay Jóob. Yanoo ko ay ko boo def la say doom de.
Soxna su koy Njaay moom moomoon lal ba. Ñun ñii noo ko yenu, dañoo reer ba noppi. Sëñ Ablaye woo Mbay mii. Ne ko booba sëriñ Fall daa dem seen Waaw.
Baay Mbay Jóob male.
Booba sëriñ daa dem seen dëkk. Mu woo ma, woo Mbay, woo Modou Fall. Ne soxna su koy mii kat dafa bàyyi ab lal. Da koo bàyyi fa Paleen ba bëgg ngeen jëlali ma ko. Bu doon teye.
Ah, bu doon man, ah, man de xëy na sa doom bee, waaye bu doon man ak Mbay Jóob taximan de dañuy daw rek.
Nu daal di jóg ci Ah, déedéet, ñun yóbbu nu suñu tànk yi la ñu ngàbb. Dem. Mbay ma yenu lal ba. Tànk ya ak pajaas ba ñu tegale ko. Modou Fall ak Mbay tàddoo ko. Waaw, ba noonu ko Pàqi Kebe.
Allahu akbar.
Waaw. Muy benn di Pàqi. Ba ñu jógee Pàqi, ñu dem Jeng Jaw.
Kan moo la yore woon foofu?
Sëñ Amet Jaw.
Dégg naa nag seede nga ci moom lu baax.
Waaw, sëñ Amet Jaw. Waaw, ponkal la woon. Ku sëñ Tuubaa gërëmoon la, ku bari woon i taalibe. Waaw, bu ma saan woote àllarba am ñu suul. Danaan ku ma déggati nga ne barke sëñ Amet rek danaa def noonu sa ndey. Moom lu ko mas a neex wax, moog Yoro Fa Njaay yëpp. Ba fa jógee ma dem Kala San Njaay, ka sëñ Mor Bati Njaay. Nga xam ne góor googu wóor na ma ni lu mu gàtt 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 tari loolu 500 nit.
La ilaha illallah.
Loolu ne leen alxuraan bu gàttee kay laa wax. Ne bu guddee sax mën na ko ëpp. Ba ma fa jógee nag, laa dem kër sëñ Man Njaay Xel. Am fa 6 at.
Moom fa la nekk Mbasin.
Mbasin.
Waaw, boo jógee Sagata bala ngaa àgg Ndoyeen.
Mu ngoog. Waaw, kooku yaa ngi romb dëkkam ba nekk sa càmmoñ fa nii maaya. Ñaari kër rek la woon. Foofee 6 at am naa ko. Jóge fa, waaw, jóge moo ko sax, ba ma jóge jigéenu baame sax laa fa ñëw. Daara yi ma lim daal boo ko seetee, nekk na juróom-ñeenti daara.
Juróom-ñeenti daara.
Juróom-ñeenti daara.
Fa nga jànge ba mokkal ba tari.
Waaw, waaye ji ko juróom-ñeenteel nag, moom jànguma fa woon alxuraan. Foofa laa nekkee woon sëñ Mati Sall, muy Ndeleer, Ndeleer Njóobeen.
Ndeleer Njóobeen.
Foofee la sëñ Mati Sall.
Ziar baax a baax suñ jigéen ñi fa ñoom say jaw ak ñoom wali, waaw.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla. Foofa la sëñ Mati Sall nekkoon. Daara ji doy waar lool nag. Waaw, waaw. Daara ji booba li ñuy jëloo, lu gàtt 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 moo xam
Ibrahima Ndiaye, Moustapha Diop imam.
20 àndaar yi day mat. Moustapha Diop mooy sëñ Ibrahima Ndiaye ko.
Wallaay ndeysaan.
Déedéet, Modou Matar Baye.
Kon daal ñu jox la nga tàggu.
Waaw.
Ñu jox la nga tàggoo.
Kon jamono laaw. Yal na nu Yàlla dajale jàmm ak salaam. Yal na Yàlla saafara jàngoro yëpp. Yal na Yàlla faj aajo yëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Sunu kàddu yi, dañu koy wax rek ngir bëgg ñu xamul xam, ñu xamoon fàttaliku. Am na ci yooyu sax ci biir. Waxaale wuñu ko ci ndax yooyu.
Xam nañ lépp.
Waaw. Ndax yooyu da cee xajul, dañ ko cee bàyyi ci biir.
Jërëjëf.
Waaye li xam loolu, xam na leneen loolu. Waaye ñu doy loolu rek. Wasalaam.
Waaw, sant rek bàyyi, ndax yaakaar naa ne tey ku la laajoon ñaata at nga toll fi ñu toll.
Barkal, barkal.
Kon doy na sant Yàlla ci tuut tànk nga yor sa alquran, bañ ne paase nga nangami at, te alquran jooju ba léegi yaa ngi ci, mais doy na sant Yàlla.
Waaw, waaw.
Ndax am na ñoo maase loon tey jaaruñu ci, am nañu juddu sa ginnaaw sax toppatoo wuñ ko, kon loolu doy na sant Yàlla.
Bu la neexee kay. Xanaa dañuy tëj kay, waaye mën nañ ci jàng ay aaya, aaya.
Ah, waaw, moom kay nu barkeeloo ko.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. In min tanzilil kitaabi min llaahi aziizil hakiim. Maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahumaa illaa bil haqqi wa ajalin musamman. Wallaziina kafaru ammaa anzirhum qul ara'aytum maa tad'uuna min duuni llaahi aruunii maazaa xalaquu minal ardi am lahum shirkun fis samaawaati i'tuunii Bismillahi rahmani rahim. Alif lam ra tilka ayatul kitabi qur'anun mubinun. Rubbama yawaddu llazina kafaru law kanu muslimin min qabli ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fa sawfa ya'lamuuna. Kon ñu yemale ko foofu nag.
Kon nag jërëjëf, tabaarakallaahu, ci kàddu yu rafet yi nga xam ne jëlee nañ ko ci imaam. Suñu baay, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Fàttali ñu sa tur.
Mbaye Diop.
Mbaye Diop, dégg nga kàddu yi nga xam ne imaam def na ko te yaakaar naa ne comme bokkoon ngeen daara rek, mën nga lan nga nu ci mën a seede ci moom?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Yéen mbokki Ngana, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen masawu coono. Sëñ Abdoulaye Sall mii nag moom, noo maase jamono, ndax bu ma juumul xam naa noo ko si 80 at Ak ñeent.
ñeent.
Musunoo tàggale.
2023, ci 2023 bi.
Waaw, musunoo tàggale ko guddi, musunoo tàggale ko bëccëg. Moom nag moo ndeysaan kuñ daa wax Moor Xarima Yaasin, dëkk ca Busura.
Baye Mor Ndiaye.
Baye Mor Ndiaye. Moom noo bokkoo nekk kër Baye El Hadji Soxna. Ak ku ñuy wax Cheikh Guèye, muy Cheikh Maram Sall. Ñoom kër Baye Mat Sall fa la ñu doon jànge. Man maa ngi Mor Ndiaye ca Busura, ñu jànge kër Baye El Hadji Soxna. Waaye nag ñoom nag, Yàlla moom da leen a jagleel alxuraan. Muy sëñ Ablaye Sall mii ak Mor Ndiaye. Cheikh gi nag fa tubaarkala asana xale xena moo biir fa di fa tubaarkala. Moom alxuraan moom binduñu ko, waaye nag fa tubaarkala Yàlla man loo leen ko. Man nag, man Mbay nag, wax dëgg wax dëgg rek desee man alxuraan lu ma ci xam te koo bàyyi moo tax ma xam ko, waaye man damaa neexul xel.
Est-ce que teeloo wuti ceeb?
Waaw, waaye nag musuma tàggoog moom ba suñu jógee tey jii.
Waaw, wallaay, loolu baab laay wax.
Waaw, sëñ Ablaye Sall mii nag moom wax dëgg Yàlla fa tubaarkala asana xaale xena Yàlla def na moom, fa tubaarkala moom bi nga xamante ne jóge na ci àll bi it.
Tàqale ko leen.
Waaw, ba ñibbisi. Bi nga xamante ne Yàlla dogal na jóge na ci àll bi ba ñibbisi itam.
Tàqale ko leen.
Wax dëgg Yàlla, dëkk bi amoon na lef woo xam ne bi moom wax dëgg Yàlla moom manqué woon na ko lool, waaye bi ko Yàlla indee, fa tubaarkala asana xaale xena Fet lépp mat na.
lépp man. Jërëjëf.
Feddale na ngemb li, feddale na digg tool yi, feddale na xam-xam bi, feddale na bokk bi.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sama baay, yow it fekk nañ la fii, na nga tudd?
Nu de sëñ Mbaye.
Na nga tudd?
Danoo fees Paate Jaañ lañ ma, Paate Xalisaar lañ ma. Waaye jëmm jee toog de Ablaye Sall. Daanaka sama fees ba mënu maa wax.
Jërëjëf.
Ndax Dox naa man 40 at nekk ci àll.
ñaanal rek.
Yoon bi ma jaar, ñu naan Baye Fall. Dem naa ci ba ñu ngi ma ci baatal sax. Ndax wamat gu ma wamat ba jëme ma ci islam, ci julli ak woor. Kooku laa ko sante. Ba tax na man sama jëm bopp la ca des. Baayam ak sama baay woon. Baayam moom dong nga mënoon sama baay dara. Moom it ngànn gi moom dong nga man ci man dara. Gannaaw bu Yàlla ci bi.
Jërëjëf.
Loolu rek laa daal mbay. Damaa fees ba li ñu wax damaa fees maa wax.
Waaw, xam naa fi ñuy jeexale ci sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar bu baax. Dégg nga sa waajur li mu wax. Ban taxawaay ngeen taxaw en tant que yéen doom yi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mbaye, ñoo ngi lay ziara bu baax, di leen nuyu bu baax a baax, di rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp nag. Kii wax di suñu wajur Baye Abdoulaye Sall, mu ay waxam mënuñu ci tegal dara. Ñun daal li fi nekk muy dégg ndigalam. Moom la ñuy déglu suuf, moom la ñuy déglu ngoon, moom la ñuy déglu guddi. Bu ne jógoon jóg, bu ne toogoon ñu toog. Kër gi genn kër la, moo yilif ñëpp. Ñëpp moom baat bi moom moo ko yore. Ñun dañ koy rafetlu baax, di ko sagoo nag. Ndax ku sañoon mu jur la. Duñ ko damoo nag. Ndax Yàlla ñu ko séddee. Waaye ñu ngi koy sant baax, di ko gërëm daal, di ko ñaanal Yàlla defal ko gudd. Ndax wax dëgg Yàlla lii daal dafa yombul daal. Amatul bokk, bareetul. Ñi ñëpp ay maasam la ñoo ànd fu ne dem nañ fa. Toujours ay waxtaan bu mën a ma sa baay Mbay, sa baay Paate. Kon ñoom yàgg nañu. Léegi nag loolu lépp am njàngale ci suñu biir nun gone yi.
Ñun.
Ñun gone yi ñoo war a xam ne kon Tànk dëgg la.
ndax suñu bàyyi àndoon ci daara ji.
Kon ñun loolu lañ jàng pour ëllëg bu léegi gisatul ñu fexe koo dundal. Loolu la mooy dundal bokk
Kon dañuy taxaw ci jàkka ji ni mu ko taxee woon.
Waaw, tax jàkka ji bi mu koy defar itam, boobu maa nga Mbuur, mu woo ma ne ma am na lu ma bëgg a def de. Ma ne ko lu ma mën ma gerte gi jaay naa ko, waaye am na fu ma ko bëgg a def. Ma ne ko fan? Mu jàkka ji laa koy def de. Ma ne ko man sax moo ko mënoon dama ko cay def. Def ko ci ko mii nii moom laa ko wax.
Moo tax daal ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax daal, di ko ñaan rek fan gudd, di la gërëm yow, ndax tànk yi nga dox itam tànki mbokk la, tànki xarit la, tànki nemmee ko la yoo si daal. Maanaam ku déglu lii nga def tey jii, bu xamuloon Ngana dana ko xam, bu ko xamoon dana ko gën a fonk. Ndax Ngana dëkk la, tur na ci tur waaye réy na ci dégg, ndax ñi fi jaar bari na. Dégg nga leen, maam Sëñ Tuubaa ñëw na fi, maam Seydi Hadji Malick ñëw na fi, ngi seet kan maamam moom mii ki jur way juróomu góor, maam Sayer Sall. Kon donc loolu mën nañ ko dam bu baax a baax. Sëriñ Moustapha Sy Diène borom Fass, way juróom fii la bokk, soxna Umu Xayri. Kon loolu lépp dëkk bi daal, macha Allah. Yàlla na Yàlla defal jàmm, di la gërëm, di la sant bu baax, sëñ Bay, Yàlla jërëjëf.
Kon tabarakallahu, mel ne dégg ngeen waxtaan wu am solo mi nga xamee jot nañ. Kon Ngana Sall mi ngi nii, tabarakallahu, muy dëkku diini, di dëkku lislaam, di dëkk boo xam ne taxawaayam rafet na. Boo tuddee kër Serigne Touba radiallahu anhu tudd leen, boo tuddee kër Seydi Hadji Malick tudd leen, boo tuddee kër maam Ahmadou Ndak tudd leen, kër Cheikh na Sadbu, ñoom ñëpp am nañ fi ay wàccu waay, muy lu am solo. Kon mbokk yi daal, Mbaye Ndiaye bu Mbadiar ci jotaayu lislaam tey lii la leen indil, Ngana Sall, département bu Louga, commune bu Kell Gueye.
Bu ne.
Waaw.
Man nag maa ngi naan. Xam naa kii yaakaar naa ne gouverneur ko yebal pour mu defar liggéey.
Déedéet, dañoo bëgg maanaam Ngana li nga xam ne mooy mag ñi seen taxawaay bi ñu fi nekkoon ak ni ñu bokkee, ñu bañ mu rëcc. Moo dëkk yëpp leen dem pour jël leen caméra ba Ablaye leeral na ci yu bari ak mbokki ak demee ni ki noonu, parce que dafa am ñoo xam lu ci kàddu boobu. Tabaarakallahu, réew mi daal mi ngi nii, muy dëkku diine, di dëkku lislaam, muy dëkk boo xam ne ni si kenn ku ne nag war nga taxaw, ndax yaakaar naa ne dëkk bi bu ñu leen Seydi Jamil borom Fass waajuróom fii la dëkk, ak ni nga xamee noonu lañ ko waxee, suñu baay Thierno Sall ak ñoom suñu baay Ibrahima Sall, ñoom ñëpp waa kër Sëñ Tuubaa am fi wàccuwaay, waa kër Seydi Hadji Malick am fi wàccuwaay. Kon di leen ñaan itam nag ngeen abonné wu ci Mbadiar TV. Tabaarakallahu, kon daal dëkk baa ngi nii, dëkku diine la, dëkku lislaam la, dëkk la boo xam ne tarixa yëpp am nañ fi wàccuwaay. Kon daal Mbaye Ndiaye bu Mbadiar lii la ñëwoon ci dëkku maamam, ndax tey ku tudd maam Brahma Ndombe mi jur suma waajur wu jigéen, sa xel di nga xam ne xeetam fi la ëppee. Tabaarakallaahu. Waaw, dëkk bi nag yaakaar naa ne dëkk bu màgg a màgg a màgg màgg la. Waaw, waaye nag am na benn waay boo xam ne itam du nu jeexal te tudd nu ko, di suñu xarit, suñu wëllëre. Xam naa bay ba ñu boole koog Bombardier rek, muy Madiagne. Képp koo xam ne bëgg nga combat rek, bay mu nga préparé wu. Tabaarakallaahu, ak soxnaam Maguette Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ak ki ne, waaye itam di gërëm njabootu Baye Ablaye Sall gi, ñoom ñëpp, góor ak jigéen. Baye Ablaye nag wax naa la ak Baye Mbaye Diop ak sama waajur Mbaye Astou Balla, ñu bokkoon benn daara ci kër sëñ Ablaye Kébé ak sëñ Mor Gueye Kader. Kon nag gaaw leen ngeen partage ko, ku jot ci vidéo bi na nga ko partage fu askanu ku sant Sall nekk rek mën cee jot. Commencé na ko ca Fuuta ba ñëw Wawlu Sall. Wawlu Sall nag bu ñu xamul mooy Mbajaar ña sant Sall. Tey Serigne Talla Sall, sëñ Pape Sall ñoo fa nekk, ak Serigne Mor Sall ak sëñ Mag Ibrahima Sall ci Ngumba Ngeewul. Kon daal fi laan tàggu 77 654 53 72. Jërë ngeen jëf.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, télévision Mbawoor, ca kaw ca kanam.